Sëriñ Ibra Binta Silla radiyallahu taala anhu, bi Sëriñ Tuubaa xaadalahu la maxtalahoo di dem ci géej gi, yóbbaale na ñeenti kaamilam yu mu ko bindal. Sëriñ Tuubaa xaadalahu la maxtalahoo mas naa wax Sëriñ Ibra Binta radiyallahu taala anhu: "Ana sab taaw?" Mu ne ko: "Ma nga fa." Sëriñ bi ne ko: "Boo ëllëgee booy ñëw, indil ma ko." Mu ànd ak ku ñuy wax Sëriñ Mbàkke Silla. Sëriñ bi xaadalahu la maxtalahoo ne ko: "Kii mooy sab taaw?" Mu ne ko: "Am na ku ko mag, waaye day jigéen." Sëriñ bi ne ko: Koo kii ko mag?" Ah, sëriñ bi ne ko: "Koo kii laay wax." Ba mu ko indee, sëriñ bi ne ko: "Suñ boroom dama xamal ne dañu ko war a jox Masamba Kanni." Moom nag moo tuddoon Maam Soxna Silla radiyallahu taala anhuma, wallahu taala huwa ahlam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu mataloo mas naa wax Sëriñ Ibra Binta Silla radiyallahu taala anhu: "Ana sa doom ji?" Mu ne ko: "Ma nga fa." Sëriñ bi ne ko: "Booy ñëwaat, ëndaale ko." Mas nañoo wax Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu mataloo ne ko Ibra Binta da buy bind day xuus, maanaam xëy na day jaawale mooy maanaami wala muy waxin wu xewoon booba. Sëriñ bi ne leen xuus, daal di koy woo ne ko: "Bindal ma kaamil bu gaaw." Ba mu ko indee, sëriñ bi ne ko: "Ni mu nekkee ca lawxul mahfuus, noonu nga ko wàccee ci kayit gi. Na mu nekkee ci lawxul mahfuus, noonu nga ko wàccee ci kayit gi." Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu la mataloo mos naa wax Sëñ Masamba Kanni radiyallahu taala anhu: "Loolu Yàlla def, dama bëgg nga dundal ko, muy can gi." Mu ne ko: "Dañ koy soppi, nga doon sang bi, ma doon jaam bi." Sëriñ bi ne ko: "Déedéet." Daal di jël kaala gi mu yoroon moom Sëriñ Masamba, téye ko ngir loolu. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na Musaa Xalima mbindam leer da cee nekk, boo ko nee jàkk jàkkaarloog leer gi. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee nañu mas naa jox ab buur ci buur yi ab turki ngir mu koy jiitloo, digal ko itam ay salaatu ala nabi yu muy def. Ca fan yooyu la faatu moom buur boobu. Mel na ne Lat Joor la woon. Yu mel nii nag, li tax sëriñ bi di ko def mooy sàmm li doxoon digganteem ak Sëriñ Mor Anta Sali radiyallahu taala anhu, wallahu ahlam. Naar bu ñuy wax Sajjaada radiyallahu taala anhu moo daan jiite naafila yi ca njëriñam. Da daan jóge gànnaar, bu weer wi jeexee mu dellu ci ndigalal Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu Matar lahu. Wér na lool. Bu nu fàtte ne ba may nekk Sannoosi moo daan naafilal boppam moom sëriñ bi ànd ak mbooloom, wallahu ahlam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu Maxtaar lahu mos naa wax: "Demal wool ma Madu Maxtaar Mbay." Ñu dem woo Sëriñ Mut Saxiir Mbay. Sëriñ bi ne: "Moodu Kabir laa wax." Ñu xam ne kii mooy Moodu Saxiir. Wér na. Am na lu mat 10 ñu daan rootal Sëriñ Tuubaa xaadalahu la mataloo. Teewul léeg-léeg mu ne leen: "Barab sàngam ndox nekkatu fa, barab sàngam ndox nekkatu fa." Sëriñ Tuubaa xaadalahu la mataloo nee na doomi soxna yi ci réew mi, Madu Maxtaar Mbay laa ci njëkk a am. Ceddo yi nag, ku ci njëkk a tuub ci man, tuub gu ñu nangu, mooy Birama Koddu Mare, Birama Koddu Mare radiyallahu taala anhuma. Wér na. Fii jumaay Njéeréem ji nekk, lu mel ne am mbaar moo fi njëkk a nekk. Ba ko fi kilifa googi séenee, dafa yónnee ne ko na daa di dañ. Sëriñ bi ne ko: "Waaw, waaye sampak rokkas lay doon." Sampak rokkas nag xëy na day gën a sax la bëgg a wax, wallahu ahlam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laa mataloo bi mu nekkee Mbàkke Kajoor, am na bis ñu ne ko buur sangam mooy yëglu. Sëriñ bi ne: "Bisimilah, buur bi day tàggoo bi ñu tàggoo maag moom moos ak tàggoo bi mu del see loolu buur bi rek ko man. Mel na ne dañu doon ñëwaat ngir naagu gu mu naagu ci ak dundam am buur boobu, wallahu ahlam. Am na buur bu Sëriñ Tuubaa xaadalahu la mataloo masa wax ne ko: Tubaab yi fi nekk, seenu nguur jeexagul, seenu nguur jeexagul ci réew mi. Ku fi nekk nag danañu la sant lëf nga def ko baa nga génn abal leen. Siiw na. Inna kullu shay'in xalaqnaahu bi qadarin wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum wa kullu shay'in indahu bi miqdaarin, wallahu a'lam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa woo Soxna Faati Ja doomam radiyallahu taala anhu ne ko: "Maymunatu mi yóbbu ko Daarul Muxti." Ba mu ko defee ne ko: "Dem nanu ba ñëw." Sëriñ bi ne ko: "Jërëjëf." Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa jox Sëriñ Ahmadu Tasrif sugg radiyallahu taala anhu ak ganaar, ne ko: "Toggal ma ko te bu ci def kaani." Ba ko sëriñ bi tiimee ne ko: "Def nga ko ni ma la ko waxe woon?" Mu ne ko: "Waaw."
Sëriñ Tuubaa xaadalahu la matal ne ko li tax ma lay wax bu ci def kaani day wàññi bàkkaar te amuma ko. Siiw na. Sëriñ Afiya radiyallahu taala anhu mas naa ànd ak doomam ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu la mataloo. Bi mu toogee, sëriñ bi romb ko, fob ak gaal daal di koy teg fii, ñëwaat fobaat geneen gaal gu mujj gi da ko doon diri ndax day gu mag. Bi mu noppee toog ne bisimilah, ana kooku? Mu ne ko man la Afiya, sa doom ji moo bindub kaamil bala ko doon andil. Sëriñ bi mel ne ku ko taf ko ci ab dënnam, tegaat ko ci suuf, ne ko kii fu mu nekkoon seytaane sori na fa. Sëriñ bi wax ko ba mu ñetti yoon, daal di dindi kaala, tibb ci xaalis bi def ca, tibbaat def ca, ne nañu ci suturaal yaram wi. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu mataloo mas naa wax maam Cerno radiyallahu taala anhu: war ngaa sant Yàlla, ndax am na ñoo xam ne seenub yóbbal fii ci àdduna la ñu koy lekk, yow nag lekkoo sab yóbbal. Maam Cerno radiyallahu taala anhu mas naa bokk ak Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu mataloo ci ndab, ne bisimilah Xaalidun Ibnu Walid. Sëriñ bi téye ab loxoom ne ko loo ci jublu? Mu ne ko dañoo wax ne loo ko lekkaale mu rees. Sëriñ bi ne ko bu ngeen waxee bisimilah de, sama turu rek la Yàllay déglu. Bu ngeen waxee bisimilah, sama turu rek la Yàllay déglu. Lii nag damay nuuru lu yàggoon ca jamono Sëriñ Mor Anta Sali radiyallahu taala anhu. Bu nu amee dara nag ci ak seetlu, xam ne daanaka turu sëriñ bi mooy ismul ansam. Dara mënta jariñ bu ci àndul, waaye dara mënta lor bu ci àndee. Képp ku am yaqin ci loolu nag, doy na ko ci lu muy tàmbali lépp, lépp doy na ko ci ak lu muy dugg. Ku amul gëm-gëm bu wér nag, mën nay taqoo la ko doy. Yàlla na nu Yàlla may nag ñu doyloo sëriñ bi ci lépp. Yàlla na nu Yàlla may itam ñu yem ci moom bu wér faw. Wallahu taala huwa ahlam. Sëriñ Tuubaa xaadala fu laxmataloo mas naa woo ci ñu ñuy tudde ay mbokk ci moom. Am koo xam ne daa beru ne, maanaam daa beru ne daa di jublu penk. Sëriñ Tuubaa xaadala fu laxmataloo di wax ba mu yàgg, mu ne waaw, diw moom daa bokkul ci li ñuy waxa am da am da ngaa doyal. Diw da ngaa bokkul ci li ñuy wax am da ngaa doyal. Sëñ Masamba Kanni radiyallahu taala anhu daw fëkk ko ne ko Mbàkke musul sax bay kiilu, maanaam doylu, musul sax bay doylu, baye boo fekk ko ci ñi mu mel rek dimbale ko. Siiw na. Ki defoon loolu yi mas naa wax lii ñuy def, bala ma cee ànd daal dama koy gëstu ba gis. Daa di génn, daa di wax Sëriñ Moxtaar Kanni radiyallahu taala anhu: li tax may dem nag, yow képp laa koy wax, ne ko fii may dem, bu ma fa ndawal Sëriñ Tuubaa xaadalahu la mataloo fekkee, ma xam ne mbir mi ñuy seet mi ngi fi. Daal di génn njaareem gépp, nëbbatu fa làqoo làq. Naka mu dem rek, Sëriñ Tuubaa xaadalahu la mataloo yónnee di ko woolu, kenn gisu ko. Sëriñ bi ne fu mu mën a nekk nañu ma ko wool. Ba mu ñëwee, sëriñ bi ne ko Xaasim Habibullahi, maag yow ba foofu, maag yow ba foofu. Loolu la ko sëriñ bi wax. Mu ne ko man kay nee naa nërëm. Li nag dañuy fàttali la xewoon diggante Abbas radiyallahu taala anhu ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam ginnaaw xare Badar. Su ko defee mel na ne ñi ñuy tudd ay mbokk, li ci ëpp kuy woote, moo xam yonent la wala ku Yàlla woote loo, ñoo lay mujj a nangul. Li ko waral itam moo di gis nga ñuy gis seenu tolloo. Lu mel noonu itam moo tax kiimaan yi di am. Fi mu ne sëriñ bi xaadala fu lamataloo lii mu feeñal, bu ko defutoon kii du mën a am yaqin mukk mukk ci lii nga xam ne moom la sëriñ bi nekkee. Sawahidul xaq laa taqfa ala ahadin illa ala ahadin iftaahu istasama xaasal fuaada ama wallahu taala huwa ahlam. Sëriñ bi xaadalahu laahu Maxtaar lahu daana firi ay bayt ci Mawaahibu Naafi. Nee nañu da daan wax: in raama ilman fasaaka yuhda, aw raama qunman fasaaka yuhda lahu, aw raama sulman wa yurda baaqi liqaayi saabi saqaayi. Siiw na. Lii nag ku ne xoolee xam ne mooy li ñuy wax xaddam, maanaam ak jiital. Daa bëgg wax ne ku sàkku xam-xam ci moom gindiku, ku sàkku ci moom alal itam am ko, ku koy tooñ nag Yàlla alak ko. Loolu moom la bëgg a wax. Wallahu taala huwa ahlam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laxmataalahu waskur xilaami waxmat kalaami bila malaami walam tiraayi. Waxmat na nga aar la ko daan firee, waxmat na nga aar. Fi ne bu nu seetloo xam ne xasida yi moom rek moo ko mën a firi. Digliwul itam nag nu di ko firi, ndax nee na man jàpp naa ne loolu li mu waxoon ci Alquran am na ci bu wér, te moo di prix mi day soppi ko ci weer yi ak bis yi ak waxtu yi. Ku dul xam soppi ko googu nag, nee na waru koy firi. Nee na ñu itam jamono ju nekk kenn képp mooy xam soppi ko googu Alquran, maanaam soppi gi mu soppi ko ci prix mi ak jublu gi, jamono ju nekk kenn rek moo ko ci xam. Wallahu taala huwa ahlam. Kon mi nga wax foofu la ñu taxawee, xam naa ne ba suba ak jàmm insha Allahu taala. Jërë ngeen jëf. Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.